Boobu nga xamante ne Diomaye mi ngi mel ne kuy défendre Mimi, di wax ni IGE rapport boobu Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, xam nga Sonko, lépp lu mu génn rek am na fu mu ko teg. Fu leer, parce que Sonko xol bu rafet la yor, xam nga. Mais nag dafa am loo xam ne du ci maslaa ak doomu aadama. Kon nag rapport boobu lu am la. Waaw, Sonko man dama ko gëm, lépp lu mu wax rek dama koy gëm. En tout cas daal moom moo xam. Moom Mimi, bon, kenn séparé wu leen, bu ko neexee na ànd ak moom.
Silence.
Li nga xam ne yoon aussi te ko see teg. Xam nga, dañ ko teg ci yoon aussi, fekkee loolu dëgg la aussi.
D'accord, silence bi nga xamante ni boobu ak léegi moom la PM def na ko, yow ci yàbbi ci yëf yi. Kenn xamul bu position la ci taxawee. Ndax le 29 bi muy wootee, le 28 bi muy wootee Grand Théâtre ci lay wax, wala bokk jàpp nga ni mu noppi ci moo gën? Lan nga ci jàpp yow?
Non, xam nga moom président Sonko moom lépp lu mu denc rek du ko, lépp lu nekk ci xolam du ko mën a denc. Parce que chaque jour day wax ak patriote yi. Parce que moomul boppam. Te Pastef, man mii di wax dama am sama carte membre depuis 3 ans. Kon nag lépp loo xam ne am na, war na génn leeral ko patriote yi. Bu neexee mu wax ko, bu naqaree mu wax ko. Xam nga, parce que Pastef ñun ñëpp ko bokk. Te am naa yaakaar ni lépp loo xam ni am na, moom dina génn parce que dina setal boppam. Waaw, dina setal boppam.
Jàpp ngeen daal le 28 dina wax.
Le 28, waaw. Waaye te aussi
Kaddu yi nga xamante ne Madiambal mi ngi fële ci réew Tugal di ko yëkkati saa su ne ci Ousmane Sonko, muy ay révélation yu bees yoo xamante ni ñu bari sax jàpp na ni moom gem bi moo ko yëngal, ndax document yooyu mu yor te envoyé fi benn général. Donc ndax kaddu yooyu bokkul ci kaddu yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tax réputation Ousmane Sonko ñu bare tàmbali di ko nu koy gis beneen image muy yàqu, ndax kaddu Madiambal yooyu, ndax jàpp amul lu muy joué ci li nga xamante ne
Joué ci dara, parce que nit ki boo ko xamee, lépp lu mu wax rek da ngay xam lu tax mu wax ko. Moom fi mu nekk loolu la mën toog fa mu toog di sànni xeeram rek. Waaye Sonko ku ko xam démb xam ko tey, xam lépp lu baax ak jub ak bëgg réewam ak yërëm doomu aadama yi, lépp luñ ko wax lu dul loolu rek amul. Waaw, bu ko neexee nag mën naa génn, waaye tamit nay sóoraale Yàlla daal. Xam nga, parce que Sonko dina lakk ñu bëri. Wallahi du caax dina lakk ñu bëri.
Am na tamit Yooyu document, information yooyu day jafe loolu nga weddi ki nga xamante ni mooy Madiambal.
Yow, mais noonu rek la mën a def, noonu rek la mën a def. Fi mu nekk moom, man li ma koy ñaan moom Madiambal di ko lancé mu déglu ma, mooy na ñëw, fekkee mi ngi ci dëgg te li muy wax dëgg la, na ñëw, parce que nit ki boo nekkee ci dëgg.
Ah, mais mu ñëw tamit aussi. est-ce que tamit dina tax li muy xeex mu xeex ko?
Non, na ñëw. Non, non, non. Non, gis nga dëkk bi.
Wàññi nga dooleem, téye nga soxnaam, téye nga doomam.
Dëkk bi, képp ku dugg ci kaso bi am na lu tax nga dugg ci kaso bi. Sonko du question Sonko dafa nekk premier ministre ñu koy sosal muy meddi vengé wu du loolu de. Sonko jub jubal ak jubbanti la woote. Xam nga, mais Madiambal dama koy ñaan, bu fekkee mi ngi ci dëgg ak li muy wax ak lépp ngi ci moom, jëlul xaalis réew mi, Sonko la mu ko waxal moom, na ñëw. Billaay, bu ñëwee lépp lu ci am tamit dañuy jël dëgg gi rek teg ko. Waaye mënul toog tamit daw ba pare aussi, xam nga, di sànni xeeram tamit. Xam nga, man barki dem sa xeer, am na xeer bu ma dal.
Yow ban xeer la dal?
Ah, day sànni rek. Xamul ku muy dal nag. Ku ñëw ndeysaan, ku baax la nag, na ñëw.
Kan Madiambal?
Te ku am fit la. Waaw, na ñëw rek seet si waale soxna si tamit. Xam nga tamit.
Ah, bu ñëwee ngeen wàññi, bu yéen bu ñëwee ngeen téye ko, yéen moom ngeen yàkkamti. Moom nee na Soxna si génnagul.
génn na. Waaw, na ñëw nag.
Fi mu toll nii sax dana ko woon yóbbu woon pavillon spécial parce que dafa tawat.
Waaw, ne ay waay Madiambal ñëw na, sa jabar ji daa feebar, sa doom yaa ngi fi, ñëwal.
El Hadj, da nga bëgg iri Madiambal mu ñëw ngeen téye ko.
Moo nekk si dëgg kay, am nay document yu mu génne, mi ngi wax bu day ñëw, ay Madiambal.
D'accord. Médiation bi nga xamante ni am na magu Pastef yi ko doon dox ci diggante Diomaye ak Sonko, Père Alla Kane jiite ko. Dégg naa bi nu demee seeti ki nga xamante ne mooy Papa yi son excellence waxtaan na ak ñoom. Waaye tamit aussi bi ñu fa jógee, bëggoon nañu rencontrer ki nga xamante ne mooy le président, mais daf leen ni ko déggee rek, recevoir wu leen, da leen beddi. Ndax loolu looy dëggal la?
Ah, man di jaaxal na ma man daal.
Dégg nga loolu yow?
Man daal dégg naa ko sax. Man guddi damaa bëgg, incha Allah, dugg xalwa.
Guddi.
Xool Jomaay lan moo nekk ci moom. Ah, gars yi jar nañ ko di gars yi fi nekk moom jaral leen mu, parce que gars yi seen problème mooy Jomaay Sonko tàqale ko. Jaral leen dem Inde, jaral na leen def lu leen neex.
Yéen Jàpp ngeen ni mystique la.
Ah, laay di lépp mën na cee nekk.
Mais ndax président mystique dina ko gaaw atteindre noonu?
Ah, laay président xanaa du nit. Jomaay te bopp bi Jomaay bi réyul de.
Ngeen ni?
Ah, man daal.
El Hadj, ngeen ni Diomaye.
Man daal Jomaay bu demee ba gis ko wala problème bay dem ci papaam.
Mais El Hadj tamit El Hadj tamit président ngay waxal nag tamit aussi.
Ah bii Jomaay ku baax la, président la te mat na li mu doon.
Waaw, mais boo nee Ah, boo nee Diomaye tamit aussi dafa mel ni.
Ah déet, waxuma loolu ko président. Xam nga Jomaay ñun patriote la.
Waaw.
Ñun chaque jour patriote yi, patriote la xam nga. Mais yow xam naa da nga def Jomaay woowu, man defu ma ko dara de. Waxuma lu ay de.
Ah mais El Hadj, lan ngay wax ci suuf nag? Lan ngay wax ci suuf?
Lu may?
Wax ci suuf.
Non, waxuma dara ci suuf. Ma ñëw xanaa maa yéene kaso.
Waa déedéet.
Man damaa feebar sax, wala damaa soox rek ñëw. Ma ñëw li ma nekk rek doy na.
Déedéet, Waa déedéet, déedéet.
Kaso.
Parce que dafa mel na koy président bi da ngeen mel na déedéet, yéen waa Pastef dafa mel ne daal cëram daal.
Déet, Sonko ku mu tànn mat nga li nga doon.
Waaw, mais yéen nag waa Pastef, cëram est-ce que jox ngeen ko 100 %?
Xëy na kay. Ah, man de Déedéet, Man Jomaay xaw ma ko Man Diomaye xaw ma
Jàpp ngeen ni seen boy la et puis il faut ngeen xam ne nag. Waaw, mais waaw, mais El Hadj, il faut ngeen xam ne Diomaye dootul boy kenn.
Non, man xaw ma Non, du question boy.
Il faut ngeen xam ni Bañ na ko ba dafa démissionné ci Pastef.
Waaw, mais xam nga booy Xam nga moom fekkoon avant muy nekk président la wone boppam.
Waaw. Lam ca doonoon doonu ko ci.
Xam nga juste bi muy kii rek, Sonko bi nga naan ko xam nga kii mu noppi benn xaru kii yar yar.
Waaw.
Parce que nit ki doo dem léegi lu mu def rek dañ naan lii a tax mu def ko. Te Sénégal dafa garaaw. Sénégal dafa garaaw, nit ñi dañ lay jëy. Kii xam nga da ngay war ëpp la xam-xam. Xam nga yow li Yàlla moo la ko teg. Xam nga da nga wane sa bopp, xam nga di la jëy, di la jëy, di la jëy, di la jëy. Parce que Sonko li mu yéene boppam moom la yéene Diomaye. Patriote li ñu yéene seen bopp la yéene président Diomaye. Xam nga yéene wuñ ko dara lu bon. Dañoo bëgg rek yi fi gën a baax. Bu ko defee du leen rëcc. Parce que Diomaye bu leen rëccee rek, ah, seytaan dina ko këf de.
Diomaye bu rëccee.
Bu rëccee. Li muy def ni bëgg aw yoonu boppam.
Seytaane dina ko
Seytaan da koy këf de. Te Ousmane, yow xanaa xamu Ousmane nitu Yàlla la. Billaay, xam nga maa ko njëkk a wax. Ba ñu bind naan am na koo xam nee na prophète la. Ousmane bu toogee meeting, bu ñëwee li muy njëkk a def mooy léemu mbooloom. Barke Sëñ Tuuba Mbàkke, Ousmane wallaay man.
Jërëjëf El Hadj Rafet, nu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, aussi di ñaan rek ñi nga xam ñi ngi ci ginnaaw Ousmane ñu gën a jàppale Ousmane. Xam ne Ousmane mooy njiit gi. Parce que léegi booy seet sax am na ñoo xam dañ koy diir mbagg. Xam nga bay ñaan daal dañu meloon muy directeur yi ak DG yi, ñoom ñëpp. Dañu meloon. Ñu continuer ko, gën a jege askan bi. Gën a jege seeni nit. Te loolu day tax rek mu baax. Aussi di nuyu Waly Bodian, ku sonn la, ku bëgg Ousmane Sonko la.
Wally.
Di nuyu Abbas Fall aussi, maa ngi koy nuyu, Birame Souleye Diop. Ñoo xam dañoo bëgg Ousmane. Di nuyu tamit.
Ñooñu de dégg naa léegi jot kenn jotatu leen moom.
Waaw.
Yaa ngi leen di jot ba léegi?
Jot Jibi Gueye Ndiaye moom daal laa ko jot sax waaye.
Daan nga ko jot?
Moom jotatuma ko de. Jibi Gueye Ndiaye kay, man kay gars yi day maa jaaxal. Ah, kii rek, ah kii ministre bi, kii ñu nommé temps yi passé waaye.
Kenn la Badou kii l'autre là. Mooy Waa Déthié.
Déthié Fall. Déthié di sama waay la de.
Yéen a ngi déggante ba léegi?
Man Déthié moo tax mu dugg Pastef sax.
Yéen dégganteetu leen?
Non, Déthié de xam naa liggéey bi li mu yéene nag daa bëri de. Parce que démb nag maa ngi ko gis, xam naa nelawul nag, kanam gëm xam naa moom ma nga Waaw.
Kenn Déthié. Mais ay ñoom Abbas Fall yooyu say waay la nu.
Waa Abbas moom mënatuma ko jot.
Mënatu ko jot.
Abbas Fall moom mënatuma ko jot. Temps yi sa bëgg naa démissionné wut beneen waay parce que sama gaay la moom.
Moom Abbas.
Yii sama waay la, mais nag temps yi moom dama.
Jotatoo ko.
Foo ma koy jote?
El Malick Ndiaye, ñooñu ñëpp say xarit la nu woon.
Waa El moom, waaw, El foo koy jote? Abbas Fall léegi dafa rajeunir sa gisoon ni muy doxee.
Waaye ah, dafa rajeunir.
Bonde Abbas.
Abbas.
Day bonde léegi.
Day bonde léegi.
Xam.
Xam nga naa ko benn way wa Abbas day bonde. Jomaay day bonde, waaye Jomaay moom fi mu nekk moom day soox. Jomaay moom bondeetul.
Jërëjëf El Hadj Rafet ci disponibilité bi nga xamante ni defal nga ko tey Sénégal 7 encore. Di la béggee bu baax a baax a baax, di nuyu aussi sa soxna su baax si nga xamante ni la grande voyante Adji, la grande voyante. Sénégal yi, Sénégalais yi xam nañ ko. Moom defe naa moom boo demee ci taabalam boobu ba mu teg layu bi ba yëngal ñetti yëngal.
Ay jinne la yor.
Lu mu la wax, lu mu la wax nga teg ci bët.
Ay jinne la yor.
Fi mu ne réew mi, bitim réew ak biti réew, ñëppay woo Adji la grande voyante.
Man Dem de doguma la de, barke Rasul, am na loo xam te doo ko wax nit. Mais damaa tëdd nii mu toog si chaise, parce que bu toogee daa am yu muy def. Man damaa jékki rek tiit, daw dem tëdd sa saal ba tëdd.
Ah.
Barke Rasul.
Ay jinne ko, ay jinne la yor.
Ak bu ma dellu.
Ay jinne la yor.
Ah, moom koy.
Ay jinne la yor. Xam naa ni Sonko ak Jomaay bii lim ci xam bare na. Lim ci gis bare na. Aji, faaw ma ñëw laaj la Sonko ak Jomaay, nga jox ma ci ay révélation. Non, faaw ma ñëw.
Moom la dafa ragal kii.
Borom jinne yi la. Waa, dafa ragal. Xam nga ñi mën du ñu feeñ.
Du ñu feeñ.
Waaw, moom loolu la quoi, dafa mën moo tax ah.
Xam naa si dara.
Ah.
Ndeysaan, ko aji tag maa jox lu ma sangoo nag. Ndeysaan.
Waaw, dégg naa sang tamit, dégg naa am na ñu fay ñëw su ma leen di sang.
Ah waaw.
Non, man faaw ma ñëw. Aji daal la grande voyante. Xam naa ni ñemee ma joxe sa numéro, waaye bu ma ko ñemee woon dinaa joxe léegi sa numéro.
Ah, maanaam kii la, sama xarit.
Kan, madame Ndiaye.
Def ko addiya.
Jërëjëf, di leen bëggee bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.